Ci ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kulu murid, Serigne Malick Fall, xalif Serigne Omar Fall Touba Fall Saloum, moo leen di yëgal te di leen woo ci guddib mawlud bu mag bu mu fas yéene amal, mu di ab gàmmu yemoo ak ganesek àdduna yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu fas yéene koo amalee nag ca Touba Fall Saloum ci ndigalu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké ca atum 1916 ba tey jile. Ñu ngi ci woo mboolem mbokku jullit yi, di ci woo mbokku taalibe yi bu keroog.
Demee.
Biñ ne suba la gàmm, ginnaaw buñ julee tàkkusaan ba noppi, ñu amal fa nag conférence bu mag ci biir jumaay Touba Fall ji, ci teewaayu Serigne Babacar Sall mi nga xamante ni mooy mbégteem Touba Fall. Ci dongo yii ñoo koy taxaw: Serigne Babacar Fall, Serigne Mortal, Serigne Alhaji Seck, Cheikh Mahamadou Bassirou Dieng, ci modérateur Abdou Samad Fall. Ginnaaw tàkkusaan lay doon buñ ne suba la gàmm, incha Allah taala, di ci woo ñëpp.
Bu ñu xëyee naka lay
Mbalee 9h jàpp 13h dinañ fa amal njàngub alquran. Bu 16h jotee ñu daal di teewlu waxtaanu Serigne Mokhtar Seck ak Serigne Mohamed Ngari Fall bu Touba Fall. 23h30 jàpp 0h15 ñu teewlu njàng ak El Hadji Abdoulaye Dia bu Dagga Somb. 0h15 jàpp 1h45 ñu teewlu waxtaankat bu mag bi Serigne Abdoulahat Sané bu Touba. 1h45 jàpp 2h45 ñu ànd doog jàngkat bi di Serigne Babacar Fall bu Touba Fall. 2h45 jàpp 4h30 jàngkat bi di Serigne Mohamed Seck bu Touba Fall la ñu cay àndal. 4h30 nag jëm fajar, jàngkat bu mag bii di Serigne Modou Thiam bu Kaolack moo koy jeexal. Bu ñu noppee nag ñaanu tëj gi, Serigne Malick Fall, xalifa Serigne Omar Fall ak mboolem waa Touba Fall, rawatina njabootuk Serigne Omar Fall gi, moo fas yéene tëj programme bi ak ay ñaan. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, xew-xew baa ngoog, bu ko kenn wuute. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sallallahu alayhi wa sallam, yonen yonen.